Du woon candidat am. Xam ko doon candidat am. Kooku noonu borom naa bokk. Kooku moo doon candidat am. Candidat dëggantaan. Kooku moo doon candidat am dëggantaan. Mais Amadou Ba du woon candidat am. Dafa dem ba ndox egg ko ci baat, mënatul delluwaat ginnaaw.
Mais am na ci tam ñeneen ñu doon wax gën a fësal ne Mahammed Boun Abdallah Dionne la ndem si yàlla si.
Ñoom ñëpp candidat am la ñu woon. Mais ki mu gënoon teg bët mooy kooku. Kooku nag mu far côté ba mu bokk, fa mu bokk moom am ñoo xam ne ànduñoo ak moom. Yaa ngi xam nga fi may waxee. Parti bi Tanor yoroon. Am ñu bari ñoo xam ne ànduñoo ak moom, bugguñu ko. Looloo waral demam demeewul noonu. Looloo waral demam demeewul noonu.
Doy na waar. Ayca, vous êtes sur 313 digital. Sa digganteeg patriote yi, laataa ñuy jàll ci Aliou nga ne.
Aliou lu
Ayca, yaay Adama, ñu continuer rek ci sa diggante ak patriote yi, ndax defe naa ne patriote yi moom léegi dañ la def maman national bi, li ñuy wax sax maman national ak yooyu noonu, moom lañ la tuddee.
Yaayu patriote yi.
Ak yaayu Sonko.
Ak Sonko, yaayu patriote. Waaw Vito, may nuyu patriote yëpp. May nuyu mafia kàcc kàcc bi nekk Thiès. Te Adama Faye jiite ko ak Awa Faye. Ma leen di nuyu ñëpp, di nuyu patriote yëpp. Àdduna bi yëpp nag, ñu ne Europe, ñu ne Mauritanie, maa ngi nuyu ñëpp. Wax dëgg yàlla. Ma kii may nuyu tamit ku ñuy wax Bekaay. Seen ci mafia kàcc kàcc bi nekk Thiès la bokk. Bekaay, maa ngi koy nuyu bu baax. Vito, patriote yi dañ maa bëgg. Ñëpp a ma bëgg. Parce que gis nga, ànd bu dëggu, dara du ko yàq. Ndax sama ànd ak ñoom ñoo dëggu. Parce que dañ ma bëgg ngir Sonko. Mun naa ne 99% yëpp dañ ma bëgg ngir Sonko. Te dafa am lu ma boole ak Sonko. Dinaa ko wax tey. Dafa am lu ma boole ak Sonko. Dafa am koo xam ni Europe la nekkoon. Tuddee Sonko doom. Tuddee Sonko doom. Kooku sax gën na tax ma gën a sori ci Sonko. Dafa gën a tax ma sori ci Sonko. Mu tuddee Sonko doom. Ne ma yaa Adama, am benn fajar bu ma yee. Bi ma yeewee, ma nuyu ko. Xaw naa ko mere sax parce que dafa insister. Ma daal di koy jël. Bi ma ko jëlee, ñu nuyoonte man ak moom. Mu ne ma yaa Adama, ngir yàlla ñaanal Sonko, loo xam ci Sonko ñaanal ma ko, man loo def na nga ñaanal Sonko. Waxtaan ak man, ma daal di koy yedd, delloo ko ci àdduna, delloo ko fi Nelson Mandela jaar. Ba mu dellu si ci àdduna, ba xelam dellu si waat. Mu ne ma yaa Adama, damaa tuddee Sonko doom, damaa bëgg Sonko. Muy ay patriotes yoo xam dañoo am seen teraanga Europe, bëggoon ñëw indi ko fii, liggéey ci. Yàlla def na nag moom indi na fi teraanga, mi ngi liggéey liggéeyam. Kooku dama dem ba turandoo nekk sama digganteeg ma à cause de Sonko.
Macha Allah.
Ba turandoo nekk suñu diggante man ak moom à cause de Sonko. Te Sonko bëgguma ko ngir dara. Mooy li ma la waxoon sànq rek, dama ko bëgg ngir yàlla. Dama ko bëgg ngir néewal doole bi ñu ko doon néewal doole. Te bari na ñu bari ñoo xam ni Sonko da leen jaral lu nekk ci àdduna bi. May nuyu liveurs yi nekk Europe, sama doom yooyu. Dama daan déggante ñoom parce que xëy na boobu temps mënoo wax yu baree bari. Ñu bari dama daan dégg, dama leen doon moytuloo sax ñi nga xam dañ doon live di saaga lu ne ñu wax ko. Ñu ci bari man maa leen doon tax ñu bàyyi saaga yi. Parce que dama lay woo yedd la, ñu waxtaan, ñu xamante maa ngi yow séq beneen teraanga bu dul loolu. Kon patriote yi man ooma seen fay. Ba pare ñu bari nag di jël seen xaalis ne ma yaa Adama, su dee suñu déggee sarax mu war a génn, defal ko Sonko. Ñu jël seen xaalis ne ma defal ko Sonko. Ki ma yónnee xaalisam, damay def sarax bi vidéo ko ne ko sarax baa ngi nii. Su ma woowee xale pour ma sarax la, dama naan la su ma la joxee sarax ba dama naan la waxal lii, waxal la li ci Sonko. Pour li ngay ñaanal Sonko, soo paree nga dem. Sonko dama daan toog di ko wérdal. Di ko wérdal ba 4 heures du matin, ba 5 heures ma julli tëdd. Te xaw ma Sonko. Xaw ma ko, lekkuma dërëmam, parce que dafa nekk ci xat-xat, nekk ci jafe-jafe. Kon yow doomu aadama ak lu mën a am mu nekk ci jafe-jafe, yow nga koy gën a yéene jafe-jafe boobu. Nga koy gën a yéene mu dugg. Ku mel ni Moustapha Diakhaté moom na seet yàlla, na seet yàlla te xam ni ëllëg day laloo ndijooram. Moustapha Diakhaté xanaa amul mbokk, xanaa amul doom, xanaa amul famille, xanaa Sonko du doom, xanaa Sonko du doom. Yow kañ ngay bàyyi ñaar ñi? Yow Senghor fi la la fekk, Abdou Diouf fi la la fekk, Macky Sall fi la la fekk.
Yow léegi Sonko, ay xale yu ndaw nga war doon yor sa kurus di ci jaamu Yàlla nag, di leen ñaanal, di leen defal ay dog ndax réew mi jëm kanam, ñu nekk si jàmm. Mais yow fu ñu la invité plateau rek, xale yi daw jàpp seen gémmiñ. Te dama contre nag ñi leen di invité, ñooñu ñooy ay doomu xaraam yi, ñooñu doomu xaraam pire lañu ñuy invité ñooñu. Parce que gis nga képp ku woo Sonko 313, kañ laa fa? Kañ laa fa? Musuma gis ku toog plateau yàq so deru Sonko. Yàlla rek moo tax may wax de. Waxuma pour lu neex 313, waxuma pour lu neex kenn, mais musuma gis seen 313 bii nit toog di yàq deru Sonko, musuma ko gis. Te su ma ko gisoon, barki salaatul faatiha, ma bàyyi leen.
Wala nit toog yàq Macky Sall.
Waaw. Musuma gis ku toog yàq kenn. Parce que ñoom may borom dafa diiñ, daf nangu sax loolu. Gis nga chaîne boo ko yoree di liggéey, da ngay bàyyi lu jot rek ñu ñëw sa télé yekk ko foofu. Parce que kiñ koy ki ñuy yekk ay mbiram, yow boroom kër nga comme moom. Yow da ngaa am njaboot comme moom. Nga ba dékk nit ki micro mu wax lu ko neex ci nit ki, yow am nga ci part de responsabilité, yow mi ko invité. Parce que soo ko ubbiwul woon bunt, du ñëw ci moo ci yow bay yàq deru nit. Nañu bàyyi yàq deru nit bi. Te Moustapha Diakhaté, waxoon naa la ko, maa ngi la koy waxaat, sa benn tànk mi ngi àddina, sa benn tànk mi ngi àllaaxira, te dee nga gën a jege ko dund. Te ñii boo leen bàyyiwulee, waxuma dama lay menacé ma kenn, mais ñii bàyyi leen tout tranquillement ngir Yàlla. Su fekkee mun ngaa julli, nga yor sa kurus, nga wérd, nga ñaanal leen, mais pas nga di leen yàq, parce que ay doom lañ koy. Yow boo jurul doom yu toll ni ñoom, mën nañu nekk sa sët. Vraiment nga bàyyi Sonko en paix, Jomaay en paix, nga bàyyi leen ñu dund seen dund, ñu gouverner. Ay Jomaay nii la mel ak Jomaay su ñëwoon, su yónnee woon sa kër di ñaan si jabar, du ngeen ko may ak ñu topp Jomaay ba pare. Vito, damaa bëgg a taxaw ci benn côté. Coalition Jomaay. Coalition Jomaay président. Foofu dama fa bëgg a wax.
Ayca.
Xaw ma ku joxe objectif boobu. Coalition Jomaay boobu. Mais lenn rek laa koy ñaan. Xaw ma ci kan la jóge nag. Ci kan la jóge, mais lenn rek laa koy ñaan. Ñun dañoo jóg pour jàppale Sonko ak Jomaay, seen nguur gi jëm kanam, mais pas diviser Sonko ak Jomaay. Pas diviser Sonko ak Jomaay. Kii naan man Jomaay laa nekkal, kii naan Sonko laa nekkal. Coalition boobu na dugg ci biir Pastef, yëpp nekk benn. Yëpp nekk benn. Coalition Jomaay dama ko contre. Man maa la koy wax fii, dama ko contre parce que dama am slogan bu commencé génn, ñuy commencé di wax, am ñu ciy wax. Dama ko contre. Bi ma ko déggee, dama ko contre, bugguma ko. Coalition Jomaay bugguma ko. Na dem ci Pastef, mu nekk benn bopp. Benn bopp kese. Parce que Sonko mënu leen bañal loolu, mais loolu lu bugguma ko, te luy yee fitna la ëllëg. Te maa la ko wax fii, suñ ko dindiwulee, luy yee fitna ëllëg lay doon. Ñi nga xam ne ñu def coalition Jomaay, nañu wiireem def nekk ci Pastef, mu nekk ci benn, ñëpp benn, nekk benn say bi. Mais coalition Jomaay, ñii ne Jomaay la ñu àndal, ñii ne Sonko la ñu àndal, d'accorduma si loolu. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, te benn président la ñu am. Kii mag la, kii rakk la, kii mooy mag ji, kii mooy rakk ji, point trait.
Ay ca yaay Adama, numéro téléphone am yaa ngi noonu affiché. Defe naa ne loolu moo doonoon lu ñu mënoon a wax yëpp ci actualité. Bu dee sama xel amul lu mu fàtte tam, bu dee bëgg nga cee dellu si nga.